Aussi ci jamono bi fi ñu toll nii, ñuy toog di tëkkoonte ñoom opposition bi, dama koy tudd Ousmane Sonko mi ngi toog di tëkkoonte ak président Macky Sall. Ñii ngi toog ku ci nekk di def nii sa dënn. Xam ngeen président Macky Sall ak Ousmane Sonko moomuñu Sénégal, moomuñu ko. Président Macky Sall dañ ko jël ne ko yow yaay président de la République du Sénégal, demal nga liggéeyal ñu. Mi ngi def kamtalaay kàttanam di def lim mën. Nit ki nag mën naa d'accord ci lii, kii bañ a d'accord ci lële, mais dafa mandat, dañ ko ne da ngay jot Sénégal ba 2024. Boo fa àggee, ñun ñu seetaat ba xam kan la ñuy jëlaat pour que mu dem fi, mais fii ba 2024 yaa fi war a nekk. Kon kooku su fekkee dafa war a nekk ba 2024, kenn wërta toog ne damay taal réew mi, jël pouvoir bi par force. Loolu doxalul démocratie. Parce que li fi xew le 8 mars te ngeen seen bët, 8 mars ñëw na, jàll na, mais ñi si nga xam ni ay jigéen leen, seeni doom 14 ñoom ñoo faatu. Ñooñu xam ngeen ne loolu aw tiis bu metti ci ñoom la. Te ku ci nekk bala nga waroon xam loolu mu daloon la yow, Yàlla na leen ci Yàlla musal. Mais ku sa doom bokkoon ca ña dem, yow dootoo foyee problème Sénégal ñuy tiitalaate pour taal réew mi. Kon opposition mën nga ko def, mais opposition lan la? Mooy da ngay ñëw génne programme. Bu waa ji waxee mbay mi, nga ne koy ni ngay defee mbay mi baaxul, man bu ma fi dikkee nii laay defee mbay mi, nii laay defee njàngale mi, nii laay defee napp gi. Bu ko defee Sénégal yi déglu la, bu wootee jotee boo gën lee kii fi nekkoon li ngay def, ñu jël carte yi fal la. Loolu mooy jàmm. Ci jàmm ci la réew mi mën a demee, mais doo toog di dugal ci problème mu nit ñi ay problème mu xeet, di ci dugal ay problème mu violence, ay problème mu saaga, di tiitalaate. Boo tiitalaatee nit ki mu wàcce ay nitam, nga wàcce say nit, mu nekk guerre civile ci Sénégal. Soxlawuñu ko. Te gis nga am na daay yoo xam ne boo ko xasee ba taal doo xamante noo koy fayee. Gis ngeen 8 mars, gis ngeen ñi doon daw di toj kër yi, mujjoon na ñoom xameetuñu, xoolal de, xameetuñu ku bokk ak Macky Sall, ku bokkut ak dañ doon toj di dem rek ak di lakk. Am na ñoo xam ñi tiitoon nañu parce que oto yi ñu ngi daw di dugg ci biir quartier yi di fu ñuy jaar. Ñuy sàmba booy yi dugg ci biir, ñoom li leen intéressé mooy toj alali jàmbur, sàcc alalu jàmbur, xamuwuñ ku nekk ci opposition, ku nekk ci opposition. Kon loolu nit ñëpp war nañ cee téye seenu njaboot, bañ cee bokk, ñuy def vote boo xam bi dañ koy jaarale ci yoon. Parce que violence bi, képp ku koy yëkkati, bis bu demee ba àgg ci yenn proportion ya, di nga bëgg police ñëw di la protéger, ca police mënta nekk fu nekk. Ca sambaay booy bu nekk mën naa régler compte am ci biir kii bi. Am na wenn wéy woo xam ne bi mën na ne man daal daan dan càmm mii man moom laa doon wut, profité ci affaire attaqué kër dan càmm, ñu jékki-jékki kii attaqué kër kële, kii lakk kër kii, kii lakk kër kële, ku ko yëg. Réewum Sénégal laajul loolu. Réew moo xam ne mii lu bari dañ ko fay war a defar, xale yi bëgg liggéey, jigéen ñi bëgg liggéey, nga ñëw ne da ngay taal réew ma, yow dimbali woo boobu réew. Nañ leen waxante dëgg, politique bi mën nañ koo def, ku ñu neex ñu fal, ku ñu neex ñu folli, mais kenn waru koo def ci ay bakkan yuy tuuru. Moo tax man képp ku ànd ak man, maa ngi lay demander fu ñuy waxee xuloo ak xeex bu fa taxaw, del wax jàmm, parce que suñu parti dañ ko tuddee Alliance pour la paix et le développement. Mooy jàmm ak développement, mooy liggéey. Ñun yii moo ñu tënk, bokkuñu fu ñuy xeexe, bokkuñu fu ñuy saaga, bokkuñu fu ñuy xasee. Mais nag principe bi ñu am, ku ñu àndal duñ la war, te dañ lay won ne ànd nañoo ak yow ci dëgg. Man munu leen a fexe fexe ba Sénégal réseaux sociaux saaga yeeg tiitalaate yeeg lu nekk ba mu tax ma bàyyi président Macky Sall te gisuma mu def ma lu ko jar. Munta nekk. Man je suis quelqu'un là buy assumer, mais du ma nangu aussi injustice, du ma nangu aussi ñu taal réew mi, du ma ko nangu. Loolu ànduma cee kenn, mais jàmm daal laa bëgg. Nañu respecter justice bi, respecter Assemblée nationale, respecter président de la République, respecter Conseil constitutionnel. Kuy wut nguur, wut ko ci ay carte, mais kenn du ko wut ci doole. Loolu daal bëggoon naa ko wax mu leer nañ. Man sama parti xeexluwul, bokkuma ci ay xeex, jàmm laay dox. Ku ma mës a gi mën a gis nag te nga mën a jariñ président Macky Sall, man danaa jéem a dox pour yóbbu la ci moom. Lu ma mën a wax ci wetam pour jàmm di am, dinaa ko def ci wetam. Mais violence kenn du ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñu ngi nii di fêter le 23 juin. 23 juin bi ñoom ñu ngi koy fêter, mais man 23 juin du ma ko fêter. Parce que li tax du ma ko fêter, 23 juin ay bakkan war doon na ci. 23 juin considéré wu ma ko démocratie.
War a toog di am un événement comme le 23 juin, parce que dañu war a man di voter, jàmm am, di dem ay élection, jàmm am, xeex du am, bakkan du wadd. Bu ñu demee nag ba bakkan wadd, ñu toog bis bi bakkan waddoon, ñu ne nag bis boobu dañ koy feete. Mi ngi mel ni le 8 mars, bu ñu demee ba ca kanam ñu ne nañ feete le 8 mars, te 14 nit dee ci, 14 nit dee ci, nga ni da nga koy feete. Man du ma ko nangu, kooku dama koy naqarlu man, di wax ne lii am na fi, waratu fee am. C'est ça mon comportement et c'est loolu laa xalaat ci 23 mars yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi koy bëgg a feete. Majorité bi nee nañ dañ koy feete ñoom place de la nation, opposition nee nañ ñoo ngi koy feete ji ca booru stade ba, waaye Y'en a marre nee nañ ñoo ngi koy feete ji ci booru benn terrain de basket. Muy am ñetti fête la ñuy def ci benn bis boo xam ne bii man d'accorduma ci boobu bis, parce que bañ koy def maa ngi ci président Ablaye Wade, ñun lañ bëggoon na wàcce ba tuur fi ay bakkan, kon duma ànd ak ñoom di feete loolu. Feete wu ma ko tey, féete wu ma ko ëllëg, d'accorduma ci. Démocratie warta ànd ak ay bakkan ñu wadd. 8 mars du ma ko feete, 23 juin du ma ko feete. Dama bëgg mu leer nañ. Loolu daal laa bëggoon wax.